Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, nuyu nañ leen saa su nekk nañu koy faral defee ci seen xibaaru bés bile. Ñu tënk ko doore kook niki tey ji la ñuy màggal màggalu Poroxaan di Mame Diarra Bousso. Autorité yu bari nag ñu gis leen fa niki démb nag Idrissa Seck nekk président Conseil économique, social et environnemental, moom nag niki démb doon na jonook Serigne Mountakha, xalif général des Mourides. Ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha yëkkate ay kàddu jëmale ko ci Idrissa Seck. Géejawaay kawteef la ñu fa nemmeeku ginnaaw nag maçon bi di wuyoo ci turu O Fay daal di rek fàtte Basiru. Basiru moomu nag nekk ki nga xamante ni rek mooy tantam, moo jote woon ak ki nga xamante ni mooy maçon boobule ci mbirum 20 000. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ca CAN ba, ginnaaw Sénégal ba mu nekkee champion d'Afrique ni ki dem nag ñu bëri rek doon tertu ñi nga xamante ni ñooy gaynde yi. Président daat leen jot a décoré, waaye nag mbir moom mu yeneen raison yi ñi ngi sàkku rek coupe ba ñëw ca seen diwaan yooyu le ngir ñoom it ñu mën a jël seen wàll. Entraîneur gaynde yi nag ma nga daal di rek bind ab bataaxal jagleel ko télévision yi di wax ni rek pendant des années télévision yi ñi ngi sàkku rek ngir am ak moom interview, waaye moom nag nee na jamono ji pare na ngir rek daal di wuyu invitation yi ngir rek daal di wax ak ñenn ñi nga xamante ni rek daan doon jël ay wax di ko jëmale ci moom. Sadio Mané, gayndeef Sénégal bi, ginnaaw nag ba nga xamante ni ab nuróowaaleem la woon daal di rek dox ci lu toll ci 460 mètres jóge fi nga xamante ni rek mooy Louga ngir rek wutal si Dakar gis Sadio Mané. Niki démb nag Sadio Mané daat na koy recevoir. Ginnaaw nag ba ñuy décorer gaynde yi, ki nga xamante ni nag mooy Kalidou Koulibaly nekk capitaine gaynde yi nag ñu daal fay sàcc téléphone, waaye téléphone boobu nag mujjee naa feeñ ginnaaw nag ba ñu ko fekkee foofu ca Colobane. Fatima Dione, Miss Sénégal 2021, ginnaaw ba mu doon duuta baaraamu tuuma ki nga xamante ni rek mooy Aminata Badiane di wax ni rek complice la ci viol boobu nga xamante ni rek mi ngi ko doon wax ni dañ koo sàkku woon. Mbir moomu nag enquêteurs yi déglu leen, daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Xibaar yi dañu koy jeexalee ak Soumboulou Bathily nekk madame Diop Xaas, moom nag xibaar bu neex daan nay tàbbi ci moom ginnaaw ba ñuy xamle ni rek am na doom. Daan ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxilu bàkk bi jàll, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Salaamaaleykum am internetu Sunugal 24, nuyuwaat leen ci gën gi nuyoo comme nu ñu koy faral di defee saa su nekk ci xibaaru bés bile. Ñu dooree kook nag ak niki tey jile nekk màggalu Proxaan, bis bi nga xamante ne ci la ñuy màggal ki nga xamante ne mooy waajur bu jigéen di Xaadim Rasool. Autorité yu bari nag daal di fay teew, waaye niki dem nag ki nga xam ne mooy Idrissa Seck nekk président Conseil économique ak environnemental, moom nag niki dem ma nga woon foofule daal di rek jonook ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké, moom mi lee di xalif général des Mourides nag ma ngay xam le ni kii di Idrissa Seck taalibe la, te saa su nekk rek gis na ni mi ngi ci yoon bu baax bi, ba tax na rek mu ngi koy dénkaat rek ngir mu daal di gën a nekk ci yoon bi. Dem na sax ba koy wax ni rek na gën a wéetal Yàlla te rek tey rek tegu ci yoon bi, daal di rek doyloo ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye Serigne Mountakha Mbacké yamu ci benn yoon, ndax mu ngi ko cay tagal rek mu daal di gën a nekk ci yoon bi te it gën a doyloo li nga xamante ni rek mooy yoonu murit bi, ndax mu ngi koy tegal ni ko wax ni rek avancement rek la ciy gis. Kawteef moo am foofu ca Guédiawaye Sam Notaire. Foofu nag ab maçon moo daal di faat ki nga xamante ni moom la ñuy woowee Bassirou Camara, ay atam toll ci 45 ans. Ginnaaw bi nag ñi ñuy dëkkalaat ca la waral mbir moomu leen, ndax moom ma lee di Ofay, moom nag dafa jote kii di colocataire am bi di wuyoo ci turu Ma Aydara. Moom mi leen nag di Ofay dafa wax ni rek kii di Ma Aydara daf ko yoreel 20 000. Ca naka noonu rek la jàppante daal di dox ci seen diggante. Ca noonu ki nga xamante ni rek mooy Basirou Camara yam ca mbir moomu le. Basirou Camara moomu sax ñu ngi xamal ni rek kii di Ma Camara tantam la. Ba mu ñëwee nag moom mi le rek dafa doon sàkku ngir ay ba jeex. Ca noonu rek muy jéem a arrangé, waaye nag ki nga xamante ni mooy maçon bi di Ofay moom nag dafa daal di rek wax ki nga xamante ni rek mooy Basirou Camara mu génn ci ay wi. Naka noonu rek la jàppante dox seenu diggante. Maçon bi la daal di jël paako rek jam ko ñaari jam-jam. Ca noonu sax la daal di rek génnee àdduna. Ba mbir ma amee nag kii di présumé meurtrier bi nag dafa daal di daw foofu ca Medina Gounass ngir làkkatoo fa, waaye nag takki der yi tekk nañu ko loxo ba daal di koy jëfee rek ca parquet bu tribunal ca Pikine bu Guédiawaye. Ginnaaw Sénégal ba mu nekk champion d'Afrique, gaynde yi ñu leen doon rek décoré foofu ca palais. Ca noonu nag kii di Kalidou Koulibaly moom nag jamono ja mu doon jël ay photo ak vidéo, benn waay rek moo daal di jóge fële këf téléphone am, waaye téléphone boobu nag ñu ngi ñuy wax ni rek feeñ na jamono ji ñu toll ni ñoo ngi ko fekk sax ci Colobane ci benn cantine.
Ca naka noonu sax borom cantine ba ma ngi xam ne rek ka ko jaay xam na ko. Ba takki der yi ñëwee, moom mi leen di borom cantine ba moo ngay xam ne rek dina def kéem kàttanam ba gisaat ki nga xamante ne rek moo ko jox téléphone am boobule. Ba tey ñuy ñëwaat ak yéen ci takk der yi nag la ñu def ba daal di gis rek téléphone Coulibaly boobule. Ñoom nag ñu ngi ñuy xam ne li bu ñu njëkkee localiser téléphone bi rek, ñu ngi ko fekk foofu ca Colobane. Ginnaaw bi nag la ki sàccoon téléphone bi nag daal di koy rek bëgg débarrassé wu téléphone bi. Ca noonu rek la ko daal di rek jox borom cantine boobule. Jamono ju ñu toll ni nag borom cantine bi moom takki der yi daal nañu koy rek wax ngir mu toog ndax enquête bi dañ ko ciy soxla. Aliou Cissé, entraîneur gaynde yi, ginnaaw nag jamono ju ñu toll nii télé yu bëri utal ko ngir rek mën a am ak moom interview, moom nag daal nay génn rek wax la muy xam ne rek nee na télé yu bëri ay jamono bëggoon nañu ko rek invité, waaye jamono jooju nekku woon rek ay bon moment pour mu mën a wax. Waaye nag jamono ji comme Yàlla def na mu nekk champion d'Afrique, jël coupe bi, dina génn nag wax ak ñenn ci askan wi ñi nga xamante ni rek ay jamono dañ ko doon ŋàññ wala sax di ko xas. Ba tax na rek ma ngay xamal Pape Cheikh Diallo mile di ko wax que ni rek yàgg ngaa sàqu ngir am ak man interview, waaye nag jamono ji ñu toll nii pare naa, dinaa ñëw wax ak askan bi, wax ak ñenn ci ñi nga xamante ni sax jàppoon nañu rek mënuma yóbbu équipe nationale fu sori. Ginnaaw Sénégal ba mu nekk champion d'Afrique, ñu gis ni Ndakaaru Njaay nag ñi nga wéyal di amal seen fête, waaye yeneen diwaan yi nag ñoom it ñi ngi sàkku rek jël seen wàll ci mbir mi lee. Ba tax na sax foofu ca Linguère, ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye nekk meeru Linguère, moom nag ma ngay sàkku rek coupe ba ñëw ci diwaanam boobule. La ko waral nag ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Thiam nekk 12e gaynde, ñu gën koo xam ci Boy Thiam. Ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye nag nee na coupe bi na fa ñëw ngir ñu rendre ko hommage, ndax moom mi lee di Abdoulaye Thiam dafa sàkk woon bu génnee àdduna te tombewu Coupe d'Afrique Sénégal gañe ko, bis buñ ko gañee rek nañu ko fekk ca bàmmeelam boobule, tegal ko fa coupe ba, ndax rek bu mu mën a tàlli mu nekk mbir moo xamante ni rek ay kàddu Abdoulaye Thiam la woon, 12e gaynde bi ñu gënoon koo xam ci Boy Thiam. Ginnaaw gaynde bi di Sadio Mané, moom nag niki démb daal nay recevoir ki nga xamante ni rek mooy nuroowaalem bi. Ginnaaw ba mu doxee lu toll ci 460 kilomètres, moom nag lu mu doon sàkku rek mooy gis ki nga xamante ni mooy Sadio Mané. Sadio Mané nag niki démb daat na koy dalal. Moom nag la mooy xam la rek mooy que ni rek ba mu xamee ni Sénégal dem na final la daal di rek utal si Dakar, ndax xam na ni ki nga xamante ni mooy Sadio Mané du bàyyi mukk rek Sénégal di bañ a jël coupe bi. Looloo waral nag mu dalee ko dox ba ni final bi amee. Moom nag la muy xam la rek ni mbir mi lu tax mu def ko, def ko def ngir rendre hommage ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, ndax amul lu mu ko jox, waaye nag la tax mu dox nag mooy rendre hommage ki nga xamante ni mooy Sadio Mané. Ci mbirum Fatima Dione la ñuy dese ni moom Miss Sénégal 2021, ginnaaw nag ba mu doon dut baaraamu tuuma kii di Aminata Badiane di wax ni rek dafa bokk ci complice yi ñi nga xamante ni ñoo ko violé ba mu am ci doom. Loolu waral nag enquêteurs yi daal leen di déglu. Bi mooy ñaareel bi yoon ñu leen di déglu, waaye Fatima Dione mile dafa mel ni rek dafay dawloo ñi nga xamante ni mooy enquêteurs yi. Ba tax na sax moom mile daal nañ koy laaj li nga xamante ni rek mooy acte de naissance doomam boobule. Moom nag la muy xamle rek mooy que ni doom ji ba mu juddoo, moom mile di Fatima Dione déclaré wu ko. Waaye thèse viol boobu nag ki nga xamante ni mooy Miss Sénégal 2019 du Albeta Diatta, moom nag daat na koy dàq, ndax nag ma ngay xamle ci kanamu enquêteurs yi ne moom mile ak Fatima Dione saa su nekk ñoo doon nekk, ba bis bi mu wax ni sax dañ ko violé, jour boobu moom ak Fatima Dione ñoo bokk benn nekk bu ñu fanaan. Waaye ba tey moom mile di Fatima Dione moom nag mi ngi woy di dëggal li nga xamante ni mooy viol bi. Ba tax na sax ma ngay xamle ni nag mbir mi ma nga xewee bis bi nga xamante ni rek teg nañu xeer bu njëkk ci stade bu Diamniadio. Ca naka noonu rek délégation turquie ya fa nekkoon nag jàpp nañu ñoo def jëf ju ñaaw joojule, ndax moom mi lay nee na ginnaaw ba ñu ko joxee loo xamante ni daf ko naan ci la gëj a xam lan moo xew. Xibaar yi dañu koy jeexalee ak information bu neex. Ginnaaw nag Soumboulou Bathily nekk madame Diop Xaas, moom nag jamono ji ñu toll ni ñu ngi xibaar ni am na doom, waaye nag xamuñu bu góor la wala bu jigéen ak lum ci mënti doon rek. Sunugal 24 dina leen toppal boobu lay information. Ba tax na rek équipe bu Sunugal 24 yépp ñu ngi koy ñaanal rek doom joojule barke te am ndey ak baay. Amee internet Sunugal 24 li leen indiloon ci xibaaru bés bi lee, di leen wax ngeen woy duñu topp ci seen site d'information bi lay, ngeen abonné, bés cloche de notification bi ngir ngeen mi mën a am suñu vidéo en temps réel.